Mais loolu moo jaaxal.
Mais c'est grave ba pare ak taux yoo xam ne.
Non.
Taux d'intérêt.
Taux yi nag moo dara metti ci Sénégal.
Waaw, loolu
Te ñoom loolu lañ doon wax ci taux yi, moo tax ñu wax affaire eurobond bi, di wax affaire taux yi, te loolu la Sonko doon jooy fu nekk.
Waaw, jooy na fu nekk.
Man question bi may njëkk a posé mooy: est-ce que Sénégalais yi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax? Ñoom arrêté nañ bourse familiale yi handicapé yi doon jot, baykat yi doon jot, waa àll bi doon jot.
Important. Important li ngay wax.
Dindi nañ subvention yi nekk ci courant bi, nekk ci ndox mi.
Ndox mi.
Te ñu ngi leb ba tey.
Internet lépp ba tey ñu ngi leb.
Ci ay taux yoo xam ne kenn attanu ko.
Te ñoom.
Te ñoom train de vie bi ñuy dund la.
Mais loolu laa wax, train de vie.
Mais c'est-à-dire man dama gis ni ba léegi ñoom seen fonds politique yi ñu ngi siy jot.
Ba tey.
Seen salaire, dégguma benn député wala ministre bu ne nañ wàññi salaire yi.
Régie.
Ah, dégguma benn DG.
Dafa am Babacar Fall tamit.
Dégguma benn DG Benn DG boo xamante ni nii ah.
RFM ak Amadou Anne.
Dafa dañ ne temps lay fayeeku, ñu ne wàññi nañ salaire yi war def nañ comme ni ko Thierno Alassane Sall doon defee.
Ah, Mais xoolal caat ah.
Ah, ñun te ñëwaat jëli waat sàcc yi, sàcc yi Macky Sall ak gàngooram, sàcc si nañ leen jëliwaat. Ah, ñun te ñëwaat jëliwaat sàcc yi, sàcc yi Macky Sall ak gàngooram, sàcc si nañ leen jëliwaat. Ah, waa am ni kat sàcc yoo xam ne biñ fiy nekk di sàcc, réew maa ngi avancé, ñu ngi tabax ay TER, ay BRT, ay aéroport, ay stade, ay hôpital yu mucc ayib. Sàcc yi de, bu fi sàcc yi ne yooyu yëpp mi nga am, ñu ngi fay bourse familiale semi ay mag ñoo xamante ne dañ daan feebar dem di faj te duñu fay dara. Sàcc yi biñ fi nekk ñu ngi sànni ay satellite ci kaw te asamaan si. Sàcc yi biñ fi ne courant yaa ngi dem ci village yi. Sàcc yi biñ fi ne ndox maa ngi dem ci village yi. Te ñu ngi sàcc de. Du 12 ans la sàcc yi def. Nee nañu leb 18 000 milliards. 18 000 milliards la sàcc yi leb. Waaye sàcc yi moom, seen 18 000 milliards yi moom, man leer na ma ne am na fu ma gis mu dem fa moom. Parce que boo génnee fii nga gëmmu sax di dox, boo lambee daj. Waaye après ñu jële fi sàcc yi nag, indi ñu gën a jub. Nee nañ waa jub jubal jubbanti. Ñoom un an rek lépp nañ 9 000 milliards de quelque. Tabaxuñ ci TER, tabaxuñ ci BRT, tabaxuñ ci aéroport, tabaxuñ ci hôpital. Fi lañ fekk pétrole, fekk fi gaz, di jël xaalisu pétrole, di jël xaalisu gaz, di leb. Dëkk bi mel ni tuunu nen, ñu dung dungaaral, dara doxut. Nga dàq emploi yi dul jeex, aéroport, avion yi di am problème, port doxut, fenn doxut Sénégal. Waaye ñun kon bu fekkee ñii ñoo gën a jub, ñun te ñoo jëlee waa sàcc yi ñu diriger ñu. Lii dong laay laaj nag. Wasalaam.
Dañ ci insister trop. Xam nga dama mos a dégg professeur Tounkara mu ne Macky Sall, mu ne en 12 ans, mu ne at bu ne 1000 milliards la doon leb. Mu ne en 12 ans Macky Sall 12 000 milliards la leb. Léegi buy fay 18 000 milliards lay leb quoi, mooy par rapport ak taux yeeg yooyu quoi. Léegi mais ñoom en un an leb nañu plus, yeggoon nañ presque ba 8 000 ba 9 000 milliards. En un an cinq, bientôt 15 mois. Un an c'est kii 6 mois bientôt. Léegi ma ni man damay laaj ñii seen leb yi ñuy leb nii, bu dee at mu jot ñu leb 9 000 milliards wala 4 000 milliards, 5 ans yi ñaata milliards lañ fi ndara bàyyi ci ñaata lañ fi bàyyi? Te fi ñu koy lebee moo gën a bon ñoom. Ñoom ca eurobond ba lañ dem, c'est-à-dire fa ñu koy lebee ñoom te dañuy fortaatu. Mais buñ Sénégal demee ba Côte d'Ivoire di ko lebal xaalis, bu Sénégal demee ba Mali di ko lebal xaalis. Mais Sénégal nga xam ni mooy dëkk bi nga xamante ni xoolal Mali li ñu fi dund yëpp. Xoolal Mali li ñu fi dund yëpp ci kanamu Sénégalais yi, ñëpp gis ko ci kanamu àdduna bi, bi ko CEDEAO di boycotté, di ko mettre en quarantaine. Xoolal Mali li fa xew yëpp. Bu Mali amee possibilité mën a góorgóorlu, te nga xam ne ñëpp leen boycotté ndax dañ ne ñoom dañu ñu jëlee pouvoir bi nangam ak nangam ak nangam, nga xam ni maa ngi ñu bari bokkuñ ci gis-gis man, mais man au moins Mali ñoom lu ñu mën a jëlee pouvoir góorgóorlu nañ ba yow ba mën a korkoral 2 milliards yu ñu la jox yow. Yow lan nga mën a korkoral yow? Lan nga mën a korkoral yow? Yow yéen nax ngeen ñu ba ñu jël pouvoir bi jox leen ko, ngeen nax ñu ci ay wax yoo xam ne ndekete yéen amu leen benn possibilité, amu leen benn xam-xam, am xamu leen dara, mënu leen dara. Te li gën a metti mooy amu leen, maanaam amu leen xol bu yaatu yi dem jëli ñi mën, ne leen kaay leen ngeen gouverner Sénégal. Même bu dul da ngeen di jiital sax, yéen ngeen jiitu ñooñu topp seen ginnaaw, dimbali leen, wan leen fa ngeen di jàddee, fa ngeen di dawale, ndax fi nit mën ngaa mën dawal sax te doo xam yoon ba nga jëm. Ki nekk sa ginnaaw wala fii ngay jaar, jàddal gauche, jàddal droite, dimbali la. Mais iñaane nga loolu. Yemoo ci loolu, nga nekk yow chaque jour, chaque jour yaa ngi jël sa xol bi teg ko ci baraada muy bax, di xool ñi nga xamante ni yow démb dañoo jàkkaarloo woon ak yow. Te koo ci xool tey am na raison ci sa kaw, am raison ci kaw askanu 18 millions de Sénégalais. Ci 87 personnes yu dee.
Ci ay nit, sànq li ma lay expliqué, ay nit yoo xam dund nañ fi métti bu nekk. Ay nit yu jël seen ngor, jël seen ndaw, jël seen avenir, jël seen lépp, jël seen bakken, teg ko, exposé ko, jaayante ko, rayante, tëdd ci kaso, dee ci pour yow nga jot ci pouvoir bi. Yow nga ñëw sans vergogne, sans kersa, am sañ-sañu taxaw di jàkkaarloo dëkk boo xamante ni ba tey car rapide yaa ngi fi di dox, nit ñi di am ay jafe-jafe paas, nit ñi di am ay jafe-jafe courant, jafe-jafe dund, ngay dem di jël ay jet privé naan dañ ma ko abal.
Kam la am benn homme d'affaires boo xam ne nguur gu ñëw moo am lu mu sëkkante ay terrain ay affaire
Yow fisc, yow problème mu fisc nga ñëw de. Yow moom laa ma ne pour patrimoine bâti yi rek, ñun suñu kër yu màggee di suñu papa yi bàyyi ñu ngi ci laaj 500 000 francs. Keroog maa ngi koy wax.
Waaw.
Yow nga xam ne yow xam homme d'affaires bi xam ne di nga ko tànc, doo ko may dara.
Bu baax.
C'est impossibilité abal la jet privé. Jet privé bi xanaa demee stationnement bi dañ la koy may xanaa. Ngay sol ay daalu 2000 euros, ngeen contrôler mel ni ay njulli.
Régie illustré régie.
Xam nga yooyu Xam nga su ko gars yi di wax naan ay non sanse sanse, ñoom ñoo indi niveau bi affaire bi foofu noonu, moo tax nit ñi di wax seen sanse.
photo sance. Babacar Fall bi.
Ñoom ñoo indi niveau bi ci ay sanse, moo tax gars yi di wax waxi sanse.
Mais gis nga Karim, foofu dama lay interrompre parce que xam nga li nga dafa da nga wax lu am solo. Ñun su ma nee ñun, muy yow ak man ak ñu mel ne ñun sénégalais yi, suñu bët la ñoo xippi di xool ñoom fu ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoom ñooy diriger actualité politique bi. Buñ yëkkatee niveau bi, ñu Yëkkati ko.
Ñu yëkkati ko. Suñ ko wàccee ñu
Buñ ko wàccee ñu wàccee ko. Gis nga fi ñu toll nii, ñun suñu cerveau yi, la ma wax fi keroog, nee naa suñu matière grise ñun ñëpp nañ ko conjuguer, factoriser ko, simplifier ko zéro, ndax ñoom ñu fi nekk ay zéro lan. Ñun suñu bët la ñoo di xool. Bañ nekk ci opposition bi, ay dagg dañ naan sol ay sagaru yëre, jaayu jub juba jubanti. Ñëw na bañ jëlee réew mi, dañoo fekk Macky Sall sàcc réew mi, xaalis bi nërmeelu. Ñun ñu takkaleen seen ceinture, ñoom ñuy nguuru. Koo ci gis mi ngi triplé de volume, seen lex yaa ngi ne faaj, seen biir yi ne faaj, seen taat yi ne faaj.
Mais Man li ma doon wax dama ni, mais ñoom, en parlant de Macky Sall, mais man dafa ma jaaxal. Macky Sall dañ ne sàcc la. Mais sàcc bi moom daan na publier bor yi, fan la xaalis bi di dugg, lan la leb ak li mu doon defar, ñi gis Waaw, ba pare sàcc bi daan na fay salaire yi.
te ñu gis teg seen bët.
Ah, sàcc bi daan na defar ay hôpitaux. Sàcc bi doon na góorgóorlu ba xale yi bu ñu feebaree dinañ mën a faju.
Mën faju.
Sàcc bi daan na góorgóorlu ba nga xamante, mais sàcc bi laa wax de, mais sàcc bi.
Waaw, sàcc bi la ñuy wax.
Mais sàcc bi Yàlla may na ko, xam lu tax?
Ñun sàcc boobu.
Parce que sàcc bi day dem, day jëli, di indi, di liggéey, di sàccaale.
Di sàccaale, waaw. Ñun léegi lu ñu bëgg a de.
Ba pare di wax fi xaalis bi fan lay dugg quoi. Au moins nit ñi am yaakaar quoi.
Ñu am yaakaar.
Ñu ne Macky Sall criminel la.
Waaw.
Yow criminel bi Xaaral ma expliquer la rek.
Reykatu nit la. Ñëwal.
Mais criminel bi, xam nga moo jaaxal si moom? Mais criminel bi moom, yow da nga taxaw ni moom nga jiiñ ne moo rey 87 personnes yi.
Waaw, moom.
Moom nga jiiñ ni moo def nangam, moo def nangam. Mais moom yow, moom après yow yaa doon topp ne da nga ko bëgg a gis bay jaar ci Amadou Sall pour gis ko, moom criminel bi.
Waaw, pourtant nga dëgg de.
Yow criminel bi, après yow da nga toog ni waxtaan am na.
Karim, dëgg la nga wax yow.
Mais après yow yaa jàpp reykatu nit boobu, yaa ko jox avion ne ko mu dem. Ngeen def passation de service ci kanamu Sénégalais ñëpp gis ko.
Ba pare nga ne nekk ne da ngeen juumoon, moo gën a baax Amadou Ba.
Ba pare yow nga toog ci campagne ne ñun suñu adversaire du reykatu nit bi, léegi suñu adversaire ba Amadou Ba la. Suñu problème nekkatul reykatu nit bi.
Moo ko wax de, yaa ko ñëpp dégg.
Mais man loolu moo ma jaaxal quoi. Yow yaa taxaw, yow c'est loolu moo ma jaaxal quoi. Yow mais ba pare ñun lu ñu jaaxal mooy yow bi ngay dem, bi nga xamee ni yow jël ñoom élection présidentielle jot na. Yéen bi ngeen génnee si kaso bi ngay dem di voté ji, yow avion bi nga jël, yow sa reykatu nit moo la ko jox.
Ba pare nee nañu reykat nit bi moo leen jox 4 ou 5 milliards pour jàppale ci campagne bi. Avion militaire ba nga wax moo la ko jox.
Léegi dañuy waxtaan, dama bëgg xam quoi, qu'est-ce qui s'est passé entre temps.
Waaw, lan lu xew?
Léegi man dama bëgg Sénégalais yi yónni seen xel, maa ngi ko doon wax bu baax. Parce que yooyu daf c'est bien de le préciser.
C'est important.
Yow reykatu nit boobu, tubaab yëpp di ko gis ci àdduna bi, ñëpp gis ko. Ñu gis li xew Sénégal, nga xam ni partout dans le monde ñëpp doon tweeté. Ba ñëpp braqué wu Sénégal. Mu am ay 2021 ba 2023. Fitna, dóor, jàppal, tëjal, tëjil, 500 personnes, jàppal, tëj kii. Mais kooku moom la tubaab bi di ibbil seen i loxo. Moom la ñu àdduna bi yëkkati.
Moom
moom la ñu jël banaan sax, moom la ñuy def, moom la ñuy def.
ONU.
ONU ak ONU statut bi mu laaj. Te Sénégalais yi dofuñu.
Et puis ONU, ma fàttali la, moo statut chef d'état moo nekk ci kaw.
Mais amul werante.
Ba pare déjà Macky nii waa France, waa Asie, waa États-Unis, ñoom ñëpp mooy seen candidat.
Waaw, mais man xam lu ma jaaxal, man xam la moo ma jaaxal man.
Waaw.
Comment se fait-il que moom nan la mën a réussir loolu, reykatu nit boobu?
Ñu rekk nit boobu. Te ñii ñi kenn invité leen fenn, boole ñu ne si dara.
Mais lan moo tax mu réussir loolu? Lan la Macky Sall yor ci loxoom?
Moo ma jaaxal, waaw, wax nga dëgg de.
Attention ah.
Mais c'est vrai ah.
Lan la yor ci loxoom? Attention, dafa am ay renseignements généraux, dafa am ay information.
Mais wax dëgg.
Non mais ñun, attends, dafa am mais dafa am loo xam ni tey lan la yor, yan dossier la yor ci loxoom, yan, qu'est-ce qu'il a, lan la am?
Ay note verbale wax
Mais wax leen ñu lan moo xew. Lan moo xew, wax leen ñu ko. Est-ce que parce que yéen, parce que bluff beeg, naxante beeg, arrestation yeeg, fitna yi ngeen di teg, pression yi ngeen di wax yëpp, lan la Macky Sall yor ci loxoom boo wane ko ba tubaab bi mën ko yaatal ba dalal ko ba jël statut bëgg ko yóbbu mu nekk secrétaire général ONU, ak li ñu ko fi jiiñ yëpp, ak li ñu ko fi waxal yëpp, ak li fi xew yëpp?
Te mu demee nii mu demee.
Te après tout, élection am na de. Ñu voté démocratiquement.
Waaw, kenn forcé wul dara.
Fal Lamarana.
Far ko.
Fal Lamarana. Mu gérer intérim bi. Ba du mën lépp, toog toog fu ne mu dem ay malayka, ay kii. Noonu dañu wax dëgg rek.
Lamarana.
Waaw, mu gérer intérim bi.
Ah, ba du mën lépp.
Ba waaw, wax mu ne mën naa ko. Bu dul bari mën lépp, kuy bari mën lépp moo ñu yóbbee li ñu nekk nii yëpp di. Maintenant man question bi may posé mooy: ah, est-ce que sénégalais yi ñu ngi bàyyiwaat seen xel bu baax a baax a baax a baax? Yan document ak yan information la Macky Sall am? Lan la présenté tubaab bi? Lan moo tax tey mu am respect bi mu am envers international ak li xew Sénégal?